Sama gars yi, lii que yoon la. Maître Clédor nee na depuis 3 jours mu ngi nii mënul gis président Ousmane Sonko. Dem na cité kër góor gi, mayuñu ko ñu dugg. Te man li ma gën a jaaxal ci mbir bi mooy président Ousmane Sonko, ay njabootam ñoo nekk ci këram depuis ay jours a ngi nii, mu kenn mënu fa dugg, ñoom mënuñu génn. Ñoom naka la ñuy def ba lekk? Naka la ñuy def ba dox seeni course? Est-ce que am nañ lu ñu lekk? Loolu question bu ñu war a poser la. Lii nag dafa metti lool, ñu barricade sa kër, condamné ko, te kenn mënu leen seeti ji, kenn xamul ba xam ñu ngi ci jàmm, kenn xamul ba xam dara mu ngi leen di metti. Kenn ku ci feebaroon tamit doo mën a dem hôpital, kenn xamul ba xam soxla nañ lu ñu lekk, kenn xamul ba xam am nañ ay besoins yi nga xam ne nii mën nañ ko dox. Mais nag résistance rek, focus 2024, jàmmi président Ousmane Sonko mooy jàmmi Sénégal. Sama yaay, ministre des Affaires étrangères bu France def na benn communication di wax situation bi xew Sénégal def leen préoccupé, def leen tiital, ndax gis nañ violence bi nga xam ne nii am na fa, nit yi nga xam ne nii ñu ngi fay dee ak matériel yi nga xam ne nii ñu ngi koy saccagé. Ñoom dañoo xamul ne li Sénégalais yi nekkee am nañ ci part de responsabilité. France bi nga xam ne nii mooy noot Sénégalais yi, ñoom loolu dañ ko fàtte. Kon boog seen préoccupation lenn rek la, mooy seen bagage yi nga xam ne nii ñu ngi koy yàq, seen entreprise yi nga xam ne nii ñoo nekk Sénégal yi ñuy yàq. Mais li Sénégalais yi di dund intéressé wu leen, ndax Sénégalais yi yàgg nañ dund ay métit métit, mosuñu def communication di wax. Sama gars yi, focus rek, focus 2024, jàmmi président Ousmane Sonko mooy jàmmi Sénégal. Adji Sarr, xaw ma fan nga nekk, xaw ma ci loo nekk, xaw ma jamono jii ni looy nekk di def, mais xamal ne dugg nga ci histoire du Sénégal à jamais, ndax fit nga gi nga xam ne ni moom nga teg Sénégalais yi, ndax la lépp ci say fen ne Ousmane Sonko daf la violé, ne am nga ay preuve. Juge bi nee na Ousmane Sonko violé wu la, amoo benn preuve. Tey gis nga Sénégal lu mu nekk di dund, jeunesse yaa ngi dee, 27 personnes ñàkk nañ seen bakkan depuis 2021 ak léegi, ci diggante 2021 ak léegi. Tey Sénégal mu ngi nekk di tàq, ay nit tëj nañ leen ci prison, plus de 300 personnes ñu ngi ci prison yi, ndax lan? Say fen. Mais wallahi hazim, àqu Sénégalais bu la dalee di nga xam ne yow jahannama sax tuuti na ci yow.
Wax du gént.
Li may wax réalité la, c'est-à-dire Sénégalais yépp ci juboo. Yàlla ko wax, Yàlla moo wax ne Macky Sall mi fii mi ngi leen di tiim, day métti rek ba ngeen ba ma muy sonnee bàyyi wala ngeen sonn jëlee ko fi.
Moo xanaa aaya bu bees la.
Waaw, di jëlal. Yàlla wax ci xadisul qudsi ne alsinatul xalqi aqlaamul xaqi, làmmi nit ñi mooy xalimbab Yàlla bi muy bindee. Ya.